Dama doon bëggoon a nettali benn histoire, histoire bu yéeme, histoire boo xam ne bari na lum jàngale ci histoire politique gu Sénégal, muy la bataille de Kaffrine. Bari na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg, waaye lii dëgg-dëgg histoire bi ak ni mu demee xamuñu ko. Looloo waral tey ñu jàkkaarloo ak yéen pour wax leen la bataille de Kaffrine nan la demee woon. Ginnaaw bi nga xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye génn nañu kaso, mu doonoon am riir mu rëy ci Sénégal, ci Afrique, waaye ci àdduna bi yépp, ndax ci booba lan mas a gis doomu aadama bu génn kaso ci benn waxtu nga dajale ay millions yi doomu aadama. Mu doonoon riir mu rëy mu jaaxal waa àdduna bi yépp. Bi loolu jàllee, ñu ne xëy na Ousmane dina dallu doo ko commencé liggéey bi. Ousmane na déedéet, damay jël samay arme, ànd ak samay soldaar, dugg àll bi, dem fépp ci Sénégal, pare samay campagne. Ñu commencé ko ca Ndakaaru, fatxu ko, dem Ziguinchor, toj ko. Ci la Diomaye doon wax naan mahaza. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu continuer ci seen yoon, dem Koungheul gi nga xam ne dafa jege Kaffrine gi nga xam ne moo waral waxtaan bi tey, muy la bataille de Kaffrine. Toj ko ba Koungheul moo ko rumbux. Ginnaaw bi nga xam ne toj nañu Koungheul, war a dem Kaffrine, ndaw li nga xam ne ñu ngi koy woowee Abdoulaye Seydou Sow, nekkoon ndawal buur fële ca Kaffrine, dégg ñu ne Ousmane ak Diomaye
Toj nañ Koungheul, jaxase ko. Mu gis ne kon léegi bu ñu duggee Kaffrine dina gën a jaxasoo.
Loolu tiital ko, ndaxte bëggul Ousmane ak Diomaye ñëw fii nii di am ndam ci kawam te moom mu nekk fi ndawal buur. Ousmane départ na, Diomaye départ, ndax bi ñu jógee Koungheul, Ousmane dafa xaaj mbooloo mi, jox ñenn ñu ànd ak Diomaye, wax ñenn ñi ñu ànd ak moom. Waaye ñi ëppoon ci ñi ko doon aar, maanaam sécurité am, Diomaye lan àndal. Ñu néew ñoo desoon ànd ak Ousmane. Ah mbokk yi, est-ce que ku amul fit, est-ce que ku gëmul boppam dina xool li ëpp ci ay sécurité am, maanaam ci ñi koy aar, boole leen ak Diomaye Faye, ànd ak ñi ci gën a néew, te xam la koy fekk fi nga xam ne moo di Kaffrine? Ndax Ousmane balaa muy jóge foofu, dégg na ne ñu ne Abdoulaye Seydou Sow ñi ngi waajal am mbooloo mu takku ngir tas ak yàq campagne bi nga xam ne war na ko fa amal. Ci noonu Ousmane jóg ca jom ja, ca ngor ga, ca fulla ja, waaye ca gëm Yàlla ga, na ñun dañuy dem, kenn duñu tee. Ousmane jóg, mbooloo mi topp ko ak tuuti ci ay sécurité. Bi nga xamee ne Ousmane agsi na ci dëkk bi nga xam ne moo di Kaffrine, ñi di commencé génn, mu fekk fa waa parti bi tamit ñu taxaw di ko xaar pour teeru ko.
Bi ñu yegsee dugg si, ñu sentir ni notre caravane a été ralentie.
Ñu ne sécurité bi nañ wàcc ñu xool lan moo waral lool. Bi sécurité bi wàccee dem xool, xam ne liñ leen doon wax naan leen Abdoulaye Seydou Sow dafa pare ngir yàq seen meeting bi, dëgg la, ndax dañu gis ay nervi yoo xam ne ñoo taxaw ci kanam ba gaay yi mënatuñu avancer. Ah mbokk yi, agsi nañ fi nga xam ne nag moo tax ñu naan la bataille de Kaffrine, fi Ousmane Sonko wonee boppam ci ngor, ci jàmbaar, ci doyloo Yàlla sunu boroom ba ragalul dara lu dul moom. Ousmane a ngay lu dul moom, Ousmane a ngay avancé. Mbokk yi, ma leen di laaj ndax ku ragalul Macky Sall, ragaloo ay policiers am, ragaloo ay gendarme am, ragaloo ay armée am ak nervi am, est-ce que Abdoulaye Seydou Sow mii dina la téye? Ousmane a ngay avancé, Ousmane a ngay avancé. Xeer ya déclenché na, jóge ci ñi nga xam ne mooy nervi yi àndoon ak Abdoulaye Seydou Sow. Booy yi tasaaroo nan. Mbokk yi, ñu ngi leen di xamal ne li ñu moon ci ay waxtu kat jot na, xaw nañ cee lekk tuuti sax ndax neexaayu histoire bi. Kon képp koo xam ne bëgg nga xam la bataille de Kaffrine naka la demee woon, ban taxawaay la ci Ousmane Sonko taxawoon ak ni mu doon jaamaarloo ak nervi yi nga xam ne ñoo àndoon ak Abdoulaye Seydou Sow, xaaral partie 2 bi. Da nga abonné, like, partage vidéo bi sa ñaari xarit.